Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid badaa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu ngeen mën di nekk rek si biir réew mi ak si biti réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafet lu baax seen ànd ak rajo télévision Lamp Fall, rawatina seen émission bi di Jazboul Mouride. Ñu dellu si waat kon di santaat sunu borom bu baax a baax, di julli seen sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba Xadim Rasul, sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di ziar ak ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké muy xalif général des Mourides, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ziar ak ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye di beral ziar ak ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu bunt maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ni ngeen koy gisee boobu ba léegi si annonce bi, xam ngeen ni kon ñu ngi dalal sunu baay Moustapha Seck Baye Fall, mi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko si tub maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye gën kaa miin si kër Cheikh Chérif Assane Fall Naawaru Kawsara. Di si ziar bu baax a baax Serigne Amdi Khady Fall mi toog jotaayu Cheikh Chérif Assane, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Te ko di ko ziaree mboolem njabootuk Cheikh Chérif Assane gépp rek ak mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, xam ngeen ni ñu ngi koy ziar bu baax a baax te di ko ñaanal sunu borom gën ko tawféexal, gën a yokk fanam te wéral yaram wi nag bu baax a baax, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Te di ko ndokkeel bu baax a baax ci weeru koor gi nga xamante ni moom lañ génn. Xam ngeen mbokk yi namoon nañ leen, namoon nañ jotaay bi, waaye weeru koor gi sëñ Maamu faaw ñu sargal ko, ndokkeel ko, ndax dara umpu leen ci ndogu yi nga xamante ni mboolem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñu ngi ko doon taxaw. Ndax nag waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall weeru koor moom leneen la ci ñoom. Te ziar nañ la bu baax sëñ Mamour, tey bëgg si taxawaay bu rafet boobu, di ñaan si barkeb Baye Cheikh Ndaw mii sunu maam, sa lépp yowoon rek barke Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Bëgg nañ loolu te di la sargal bu baax a baax te di la ndokkeel, di la wax ni gars yi mbokk yi namoon nañ la bu baax a baax.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Alioune Badara. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ansira al xalqa wa razaya wa jinna wa seytaani wal balaaya maa balaa'i wa maa amraadi wa bridatan xaadu li amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy bàyyi xel seen télévision Lamp Fall. Ginnaaw buñ sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan lu baax sunu yaakaar Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi, di ñaan Serigne Cheikh jëm mu yàgg fi, di ziar bu baax a baax ñi nga xam ne saa su ne ñu ñuy topp, ni nga ko waxee. Saa su ne rek ñu taxaw jotaay bii nga xam ne mooy jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye tey ñu waxtaane tomb yu am solo sax laay wax. Waaye du ñàkk rek bi nga xam ne moom mooy tomb bi nga xam ne dinañ ci dal, muy diggante Serigne Mbaye Jaxate ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit xam nga ne Baye Moustapha Seck du ñàkk mu dugg ci raay bi, ndax diggoon nañu ko, mooy taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci raay bi bàyyi ko njaarim jëm Touba. Waaye tamit lu mel ne it jumaa ji nga xamante ne bii mooy jumaa Cheikhul Khadim sunu yaakaar, te xam nga ne bu ñu wax raay bi jumaa jee tax, ndax yoonu saxaar gi jumaa jee taxoon, ndax bagage yi waroon a liggéey jumaa ji ci saxaar gi lay jaar. Kon du ñàkk Baye Moustapha itam dinañu ci indil leeral. Ni nga ko waxee sëñ Alioune Badara, di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nga xam ne àndoon nañoo moom ñoom ci liggéeyu koor gi. Xam nga koor gi moom suñu waxee xel yëpp na dem ci ndog yu am solo yi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy togg saa su ne ci fukki buntu kër yi ak lu topp. Man mën nañu fukki buntu kër ak ñaar wala fukki buntu kër ak benn ñoo xam ne saa su ne rek ñu ngi koy togg di ko yóbbul ki fi nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Di jaajëfal bu baax a baax sëñ Cheikh Samb nag, Cheikh Mbacke Samb, liggéey na ci liggéey ba am solo ak sëñ Abdou Ndiaye, ñoom nekk ak ñoom ca Touba doon ñu taxaw bu baax a baax ci saa suñ leen fëggee rek ñu jóg di ziar. Waaye mboolem njabootu Cheikh Ibrahima yëpp nag di doolee ñaanal bu baax Baye Moustapha Seck, su borom yàggal ko fi bu baax a baax. Di jégalu bu baax, xam naa soj meeg yooyu moo ñu xaw a jàpp, moo tax xëy na jotaay bi na demee, waaye rek comme que yaa ngi suñ xel dal na. Jërëjëf, jërëjëf.
Moo tax yàlla na suñu borom gën a yéwénal lépp rek, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa ni toog jotaay bi dina xaw a jafe lool, waaye nag ngeen ñaanal ñu rek ni ngeen ko bëggee, xëy na mu amee ni te suñu borom woyofal seen yaram bu baax a baax, barki Cheikh Ibrahima Fall. Baye Moustapha, nu ngi lay ziar bu baax a baax te di la ndokkeel, di bégaat nag si jàkkaarloo waat ak sa jëmm ju tedd ji si jotaay bii nga xëy ni mooy jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall.
Fas yéene waxtaane ni ko sëñ Mamour Ndaw waxee, di wàllum ngasum raay mi, liggéeyum jumaa ji, waaye diggante bu am solo di diggante Serigne Mbaye Jaxate Xadimul Xadim ak nag maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw biñ la dalalee jàmm, asalaamaaleykum.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta ay bi innaka albasir. Suma salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasim. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salaatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Rajawna ila naar fall li jannati kawsara sarifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalaamu aleykum.
Aleykum salaam.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydina Aliyun, Sëriñ Mamoud, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu bokki àdduna sépp foofu waay nekk te dinu teewlu, dinu gis ak dinu déglu. Tàmbalee ko ci sang bu tedd bi nga xam ne muy Seydi Saddaat di Cheikh Seydi Muxtaar, yal na fi yàgg te ànd ko wér.
Amiin.
Muy sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall di xalifa général Baye Fall, yal na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi te ànd ko wér. Di nuyu sunu sang, di sunu bunt ci yoon wi, di sunu sëriñ, sëriñ Amdi Khady Fall, moom sëriñ Assane Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Yàlla leen ko fi Yàlla bàyyi ba ñoom ñëpp li ñu bëgg a liggéeyal seen maam ak seen waajur ci yoon wi ñu man ko te def ko te ñu nangul leen ko te nu ànd ko ak ñoom.
Amiin.
Waaw, sëriñ Mamoun, sëriñ Aliou Badara, bunt bi nu bëgg a tàbbi tey dafa yaatu. Xam naa dañ ciy tënk dara, ndax lépp mooy jumaa ji rek. Jumaa ji nag nun nooni jumaa, waaye du jumaa, kaaba la. Kaaba la de. Mbindum Sëriñ Tuubaa de génnewuma kenn li may bëgg a wax. Sëñ Abdu Lahat noonu Sëriñ Tuubaa li mu bind boo ko sëfee ci watab 50 bërigo dina ko gis gan, waaye benn murit du téléphoné, ku bëgg na woote téléphone, benn murit du téléphoné ni Sëriñ Tuubaa ni bind leen fenn jumaa fenn ci xasida yi fenn. Sama néeg bi, sama kaaba gi, sama tabax bi. Sëñ Tuubaa de mbind yëpp, xasida yëpp, jumaa waxul jumaa, kaaba gi mbaa néeg bi mbaa tabax bi. Wax na ni ci mel ni mbind ajjoo ilayya fa bayti kahbatun nusibat wa saahibul bayti indi wal hima hurima. Kon loolu moom du juma, kaaba la. Ajjoo jamhu aj la, ajjoo ilayya fa bayti, aj leen sama néeg bi kat kahbatun nusibat. Sëñ Tuubaa di nusibat saxal nañ fi kaabatun kaaba, wa saahibul bayti ak borom kaaba ak borom néeg bi, kon néeg bi rek wal hima hurima ci sama urumu Tuubaa bii. Ba muy wax fee dani waj al bii daariye kal madina barakatan wa kahbatal masona, loolu rek. Ba muy wesar itam dani inna baytullaahi xaraam tarafa'ul malaykati ila Tuubaa. Jumaa daal sëñ bi bind ko fenn, kenn doon jàng na ko ci mbindum sëñ bi. Kaaba gi ñuy bëgg a waxtaan nag muy gu sëñ Tuubaa gii ci Tuubaa. Borom Tuubaa moo ko laaj boromam ba boromam may ko ko. Mu mu nekkal wa ab takki fi ma ateka lahu daara laaxirata wala tansa nasibaka mina dunya, mu ci autorisation gouverneur général doxal ko ko ba mu am autorisation ci président France, autorisation jumaa ji. Sëñ Tuubaa daal koy tàmbali. Carrière bi njëkk ba 1926 la ko baax kii ko digle, 1926 bu njëkk ba 26 yebal Sëriñ Fallu Mbàkke mu dem ndokk. Am na ñaari baat bu ñu ko jaawale. Sëriñ Fallu dani xeer wu njëkk wa maa ko for, xeer wu mujj wi maa ko teg. Waaw, Xeer wu jëkk wa Sëñ Falloo ko for, Sëñ Tuubaa ñëw jóge Njaaréem ñëw Tuubaa teg xeer wi ci loxol ndeyjooram. Mu ne xeer wu jëkk wa maa ko for, waaye Sëñ Fallu dem ndokk jëli ko. Sëñ Fallu ne xeer wu jëkk wa maa ko for, xeer wu mujj wa maa ko teg, ndax moo clôturé jumaa ji. Ñu gas ko ba génne pax yi, di gas fondation bi. 1927 ku baax ki dem, tubaab bi annulé autorisation bi. Waaw, ñu annulé ko.
Jumaa jooju fu mu nekkoon, Baye Moussa?
Jumaa jooju dina fi armeel fi ñu jullee néew yi, fi la Sëñ Tuubaa tegen xeeru jumaa ji. Li ko fa tàmbalee wut ci jullikaayu it bi, fa la jumaa ji nekkan. Ba nga xamante ni ku baax ki dem nañu annulé ko, ñu indi Sëriñ Tuubaa fii ci béb gi, fi béb gi nekkan mooy fii ñu ko def tey. Ñu toppatoo Sëñ Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam, toppatoo autorisation jumaa ji ba am ko, toppatoo ba raay bi ñëw, mu woo Sëñ Mbàkke Buso ni ko rëddal ma jumaa ji. Sëñ Mbàkke Buso ni ko rëddal naa jumaa ji, Sëñ Tuubaa rëddal na ko. Sëñ Moussa Mbàkke ne ko loolu xam naa ko, waaye man Mouhamadou Moustapha maa mënta julli di woon ko baax ginnaaw.
La ilaha illallah.
Te boo fa mu nekkan suñ ko fa bàyyee woon, bu ñu julli dañu woon ko baax ginnaaw. Kon jumaa ji dañ ci kanam ko baax gi. Sëñ Modou Moussa ne ko loolu xam naa ko, waaye man Mouhamadou Moustapha sama taalibe mayuma may julli di woon ko baax ginnaaw. Moo tax ñu transféré jumaa ji fa mu nekkan indi ko. Moo tax jumaa ji jiital pencum Touba. Waaye jumaa ji daa jiitoon pencum Touba nekkan ci ginnaaw. Loolu taalibe Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam indi loola.
Ci
Cheikh Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam, ba nga xamante ni nag loola dem na, mu liggéey beneen autorisation, daal di bind jox ko commandant de cercle bi nekk Njaaréem, mu def signature am, mu jox ko gouverneur du Sénégal bi nekk Dakar, mu def signature am, mu jox ko gouverneur général bi nekk Ndar, mu def signature am. Léegi nag ñu ne ko am na benn ministre bu ñu yor, muy ministre de la colonie, nga xam ne moo colonisé Afrique francophone de la woyof. Fukki mata na 13 pays. Pays bu ci nekk am na benn gouverneur, waaye am na benn ministère boo xam te ni moo colonisé, maanaam gouverneur yooyee di leen jox ndigal, nga xam te mooy ministre de la colonie. Ba ministre de la colonie ñëwee, fekk plan moom aman na, ndax autorisation bi ci ko ànd ak plan. Plan ba la ñuy jël defaat benn autorisation. Ñu daal di jël plan bi ak autorisation bi, daal di koy indi. Gouverneur général invité Cheikh Modou Moussa Mbacké, ni ko ministre de la colonie ñëw na, kaay présenté ko plan bi ak nga jox ko demande autorisation. Ba mu ñëwee jox ko demande autorisation bi, fekk am na lu ko gouverneur général waxal, te dugg na ci li wax léegi. Da ko ne lan moo tax ñu annulé ko plan bi, man autorisation bi ñu defoon Sëñ Touba. Mu ne ko autorisation bi ñu defoon Sëñ Touba, suñu fóoree la bay ñoo ne wax ni kii lii ngeen def du juma, Kaaba la. Ndax borom Touba Kaaba la laaj. Te Kaaba googu bu taxawee ci Afrique, nguur français day daanu ci Afrique francophone de la woyof. Ba noppee tam construction bi, li ci dem ci alal, maanaam alal Sénégal jëpp dinañ ci dem, Sénégal dootu, France dootu jariñoo Sénégal. Ñaari cause yooyu moo tax ñu annulé wan lee. Sëñ Modou Sa Mbacké ne ko bu dee mbirum Kaaba gi de moom, xam naa ne ku baax ki li mu laaj boromam moom boromam defal na ko ba noppi. Man Mouhamadou Moustapha su fekkee man bind naa jumaa nag, ma ne ko boo bindee jumaa ma accordé. Ba mu bindee jumaa nag ci la gouverneur général doog a nangu accordé jumaa, ndax booba mu ne ko jumaa damaa gis wuré Madiyu am nañu juma, Pire am nañu juma, wax juma yi taxaw. Tubaab bi ne ko waaw, waaye loolu juma te lii Kaaba la. Sëñ Modou Sa Mbacké ne moo bind juma, waaye sëñ Tuubaa moom téere yëpp Kaaba la bind. Sëñ Moussa Mbacké ci ca xel ma rafet mu ni yàlla li mu defal sëñ Tuubaa defal na ko ba noppi te dara du ko dindi, naa def jumaa ngir mu taxaw rek ba tabax nga taxaw rek di Kaaba. Ministre de la colonie bi mu ñëwee daal di bind non accordé. Waaw, jamono boobu France mën nañu ni benn avion la am wala ñaar, ay Dakota avion yu ndaw, ndax boobu gouverneur yi suñu dee voyagé bateau la ñu dugg. Sëñ Tuubaa sax dinañ buñ koy bateau lañ ko dugal. Waaye booba loola jàll na bañ am avion boo xamante ni ministre de la colonie bu ñu Afrique avion boobu lañ koy jox, ndax Afrique am na ci foo xam ne amul géej ba ngay mën a dugg bateau. Ba mu signé non ba yéeg avion pour wëri Afrique, avion boobu génnul géeju Ndar.
Ba mu demee ba ca kaw, ñetti moteur yëpp a fay. Ba léegi ab français du la wax fu avion bi ne dara ci avion bi, du la wax équipement ba ci nekkan dara fu mu
Avion baa ngi ci newoon daal, kenn xamul fu mu ne.
Kenn xamul foofu ba mu départ, ba mu décollé ba tiim gi, jël altitude bi mu war a jël, ñetti moteur yëpp a fayandoo. Mu tabbi ci géej gi, ba léegi dara du bois noir, du kenn mën laa wax dara ci avion ba. Gouverneur général bindal Cheikh Modou Moustapha, xamal ni ko autorisation bi ak avion boobu dafa kalaate. Léegi bindal baneen, ndax élire nañu beneen ministre de la colonie. Mu bind beneen demande. Ministre de la colonie boobu, bi mu ñëwee, dafa wax ni yéen ñi fi nekk, muy gouverneur du Sénégal ak gouverneur général, yéen ñi dëkk ak moom, ginnaaw accordé ngeen ko, xam ngeen li fi ne mën naa am, may itam bind naa ne mën naa am.
Ci
Te daan daal di jël nag dossier ba nag yóbbu France, ndax bu demee da koy présenté président. Léegi nag xam nga ministre de la colonie ba lankan, comme moom mooy dem, te loolu deru murit yu dafa rafet. Moom bu deman ku lu fay weddil dara, waaye demul. Kii moom ba mu demee ñu accordé ci loolu, bokk na ci lu ñu accordé autorisation bi Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam, yàlla ko Yàlla fayal. Di ñaanal xalifa bi fi nekk, Cheikh Modou Mokhtar, mboolem njabootu Serigne Touba ñu mu ànd lan di liggéey loolu. Ba loola amee, gouverneur général ni Cheikh Moustapha Mbacké bi autorisation bi ñëwee ne ko nag jumaa ji, matériel bi ko tabax, matériel bi dafa diis. Ay mbaam at lu ñu ko ak i fos ak i gëléem. Day am raay. Raay bi mi ngi war a tàmbalee Njaaréem ba Touba, ndax boobu fekk na raay bi dem na Mali.
Waaw.
Ni ko te raay bi ña ko tubaab yi ko fi defan, seen deret la ñuy jaayan.
Ci
Lat Joor lañ ci mujj a xeexal, te jaay deret dañ koo tere, te alal ji ko war a mën a def amoo ko. Réunion boobu ci gaarum Njaaréem lañ ko defe. Waaw, gouverneur général moo ñëw ànd ak gouverneur du Sénégal, ñu dugg ci benn oto. Booba commandant cercle yi fos la ñuy war, chef de canton yi di war fos. Ba ñu ñëwee dal kër commandant bi, ñu daal di fay jóge, daal di ñëw ci gare bi. Chef de gare bi di tubaab, tubaab yii ñoo ko séqan: gouverneur général, gouverneur du Sénégal, commandant de cercle bi, chef de gare ak monsieur Balabé mi nga xam te ni moo nekkan directeur du chemin de fer. Ñoom ñoo doon tubaab yi. Ku baax ki Cheikh Modou Moussa Mbacké alayhi salaatu wasalaam ñëw.
Ak ay jàmbaar Cheikh Modou Moussa.
Saa baay nee na ma.
Loolu dama wër.
Baye Jibril Seck.
Waaw, te nee naa la saa baay ba muy ànd ak sëñ Modou Moussa Fall, boobu sëñ Modou Moussa Fall 22 at la am. Waaw, 1915 la ñu ànd. Kon looloo jiitu vingt, moo jiitu 29 yi ma lay wax. Sëñ Modou Moussa Fall 1893 la. Waaw, ànd saa baay 1915, muy 22 ans. Saa baay am 18 ans. Kon teel nañu ànd. Mu ànd ak saa baay 15 fan ci dundu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ma jàll.
Sa baay ni.
Bàyyi ne ma bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee, booba Cheikh Ibrahima ngi fi.
Waaw.
Ndax ko baax dafa dem Tàmbali bi yàgg na ci.
tàmbali bi daal.
Ko baax ki dafa dem 27, 28.
Waaw.
Serigne Fall dem Màkka. Ba mu ñëwee 29 la ñu tàmbali raay bi.
1929.
1929 la ñu tàmbali raay bi. Def na fekk maam Cheikh Fall at ba 30. Bi ko baax ki toogee, Cheikh Modou Sa Mbacké alayhi salaam, saa maam Cheikh Fall toog, sëñ Modou Moustapha Fall toog, saa baay toog ca ginnaawam.
Loolu wér.
Tey Baye Moussa.
Gouverneur général wax lii ne ko raay bi tubaab yi ko fi defan seen deret lañu jaayante, jaay deret dañ ko tere, te alal ji ko war a def amoo ko. Ay discussion yu bari am na ci, ndax teg nañu leen bilse boo xamante ni mooy war a doon, moom mooy war a doon raay bi ak traversée yi ak xeer yi ñu koy bordé lépp. Ñu indiwaat techniciens yi nga xamante ni war a nekk 25 et poussière, ay di ay tubaab ñooy guider gars yi di techniciens yi. Sëñ Modou Moussa Mbacké leen di fay. Ba noppi nag ñu indiwaat nag ni ne ko nag ba ne ko nag 1 kilomètre bu nekk 200 000 francs di nga ko ci dégal.
200 000 si yooyu jamono.
Waaw.
Te yooyu jamono.
Discussion yi loolu nag. Mel ni dañu bëggul mu am ko, ndax léegi am nañu autorisation, waaye dañu leen teg loo xam dañu ko mën. Sëñ Moussa Mbacke ne teg, ndax ñoom ku leen pressionné ñu lànk. Waaye li ma waxan léegi rek, sëñ Abdou Lahad bi sëñ Assane Fall dooni xalifa la ko ne kër sëñ Touba dafa am bañ, kër Sëñ Fall am bañ. Alalam mooy bañ kër sëñ Touba, mooy ki toog ci jotaayu sëñ Touba war a digle, war a tere, te digle woo tere woo ko def, lekk nga bañu kër sëñ Touba.
Loolu la Baye Moussa, dégg naa ñu bëri ci discours yi ñu di ko nettali.
Maa ngi teew, bàyyi Cheikh Ndaw a jàngal wala bataaxel bu ñu Tabaski ba ca yoor yoor ba ca tisbaar Tabaski ja. Sëñ Assane Fall toog, bàjjen Fall Astou Fall, soxna Njaay Njere toog, bàjjen Fall Mbaar toog. Waaye dama bëgg jàll ci lii, lee daa gudd.
Nga xam ne yaa ngi si jotaay bi daal.
Maa nga ci.
Ba ko maam, ba ko sëñ Abdou Lahad di wax.
Dégg nga ni ana lan mooy mbañum kër Cheikh Fall? Mooy ndigal jógee kër Sëñ Tuubaa dugg kër Cheikh Fall ba génn ko te jëfu ndigal ko def, lekk nga mbañum kër Cheikh Fall. Sëñ Assane dañuy baaraama ñu ko fi amee. Moo tax comme Sëñ Tuubaa yi ndigalu Sëñ Tuubaa la, muy jumaa ji, te raay bee mën a tax jumaa jee am. Tubaab bi indi nag ay sart yoo xamante ni daal mel ni war naa mën a gàllankoor baayama ni monsieur Modou Sa Mbacké toogee nii, alayhi salaatu wasalaam, maam si Ibrahima Fall toogee nii, sëñ Modou Sa Fall toog ci ginnaaw sa maam si Ibrahima Fall. Bàyyi ne sëñ Modou Sa Fall dañuy bëri wër sa maam Cheikh ba jàkkaarloog moom ak sëñ Modou Sa Mbacké.
Cey waa ji de.
Moom sëñ Modou Sa Fall gay leen jëloon ne ko saa baaraam, wax ko sëñ Modou Sa Mbacké ni ko lu la tubaab bi wax nungul.
Lu mu la wax nangul.
Lu mu la wax nungul.
Cey.
Lu mu la ci teg nungul. Da jël baaraam bu teg ba teg ko ci dënn ba, ni ko man Moustapha Fall, li ko tàmbalee Njaaréem ba Touba, foo ma ni tëral fa weñ dana fa tëral ak weñ. Lu ñu la wax nungul. Bàyyi ma ni.
Te boobu maam Cheikh a ngi toog.
Mi ngi toog.
Cey waa ji de.
Dina ci àddu. Bàyyi ma ne ba si Moustapha Fall waxee loolu, mel ni gérik si bi ne si Moustapha Mbacké nungul de. Loolu tubaab waxee nungul. Man Moustapha Fall li ko tàmbalee Njaaréem ba Touba, foo ma tëral fa weñ ma tëral fa weñ. Saa bàyyi ne saa ma Fall dafa def nii daal di fuddu.
Fuddu.
Waaw, nam daan def rek.
Daal ni hee hee, ah Moustapha Fall sama doom ji jërëjëf doom.
Cey ah.
Moustapha Fall sama doom ji jërëjëf doom.
C'est
Moustapha Fall. Mu ne Fall, mu ne doomi sëñ Bamba ji fu mu doonim sëñ naa jiri na fa doonim tey fóor.
Ah.
Jërëjëf doom.
Cey.
Ñu accordé loolee. Ñu tàmbali nag. Raay ba nekk ci ñetti tranche. Ndax 1929 lañ ko tàmbali ba 1932.
Ah, 32 la àgg.
La àgg de. Daa yàgg de, 3 at lañ ko liggéey. Moustapha Seck Baye Fall la wax lii. Ko wet li ma Daaru Xudus ca dossier ya.
Ci.
29 la tàmbali, ndax ñetti tranche la. Dañoo ñëw dagg garab yi.
Waaw waaw.
Géomètre yi jël ñu dagg lu nga xam te ni 1 hectare la ñu jël, 100 mètres. Jële ko Njaaréem ba Touba, lu fi garab ñu dagg ko.
Ci largeur nii.
Te largeur. Ba mu ne ñaay. Ba genn garab.
Te Njaaréem Touba mun nañ ko estimer si presque 50 wala 52 kilomètres.
45, 50, 55 kilomètres.
55.
Ndax Njaaréem ba Mbàkke 45 kilomètres, fee de 7 kilomètres. 45 ak 7, 52.
52.
52 kilomètres. Dégg nga? Ba mu ne ñaay.
Ca taalibe yi ñoo doon dagg garab.
Ñoo doon dagg garab.
Lu fa xew daal ñoo ko def.
Ñu wëlbatiku ñëwaat tàmbalee niwate. Fu xóot xóotay bopp ñu sëkk. Fu kawe ñu gas mu wàcc.
Ci waa ji de.
Ba loola jàll, ñu ñëw na tàmbalee placé di indi xeer yi ñu koy buure. Raay da ngay buure xeer yi ba bu xeer ya jàll buure ba lépp di ay xeer, nga doog indi raay teg, doog indi traversé yi tëral, jël raay bi teg ci, doog a bolone.
Doo ko bulay, waaw.
Liggéey boobu, tubaab bi ne Cheikh Moussa Mbacké, 1000 taalibe ak 500 nga may jox, maanaam 1000 manœuvre ak 500. Techniciens yi man maa leen di jëlee France indi leen.
1500 personnes.
1500 personnes. Saa maam Cheikh Fall daal di joxe 700 taalibe ca saasa.
700.
700. Sëñ man du ma joxe 100 taalibe.
Waaw.
Yoonu murid wépp séddoo la ci des.
Ci.
Maa la ko wax.
La ilaha illallah.
Kan moo jiite woon Cheikh Ibra njaboot gi mu joxe woon?
Sëñ Moustapha Fall rek. Sëñ Moustapha Fall. Léegi ba loola amee, gouverneur général ne ko ñiitam dañu leen di fay ay solde lañ leen di wutal, te solde yi ñu leen di wutal duñ leen bàyyi taalibe yi ñu liggéey ba weer dee ñu naa def nañ ko addiya. Solde yi dañ day jaar ci sama loxo, ma woo leen jox leen ko. Saa ba weer dee da nga indi liñ leen war a fay, 1500, nga paqueté ko jox ma, ma rappelé leen jox leen ko.
Ci
Ci lépp ngir gàllankoor rek.
Waaye Waaw, waaye xoolal ab taalibe diggam ak sëriñ bi, diggam ak sëriñ bi kenn mënu ci dara. Taalibe yi di def bu weer wi dee, suñu dajalee li ñu leen di faye ba teg ko ci seen loxo, muy 1500 taalibe yi, gouverneur général rappelé leen teg ko ci seen loxo. Kenn ku ci nekk soo ñibbee nañ la ko joxewaan nga ko joxewaat addiya, ñu dajewaat, ñu dajalewaat ko tegal leen ko fa. Bu weer dee ñu présenté waat solde boobu gouverneur général. Maanaam 3 at yëpp benn solde bi mooy dox.
Benn solde.
Benn bi solde bi rek mooy dox. Suñu fayee taalibe yi rek ba noppi, taalibe yi daal di dajalewaat lépp sukk joxaat ko sëñ bi addi, sëñ bi tegalal leen ko fee ba weer dee at. Loolu ci tubaab man positif murit mooy positif.
Noonu la, kenn mënu ci dara.
Ba loola amee, mu ngi leen tam yàpp la ñuy dundee.
Ndax liggéey suuf.
Ndax liggéey suuf dafa diis. Duñ leen bàyyi ngeen di leen jox ci réew mbuum askan wi di faatu. Sëñ Moussa Mba, sëñ Moussa Fall ne ko nangul, moo nangu. Ñaari gën ji néew ñaari nag, yenn saa yi yett nag, mu nga aju ci dayam nag ya. Ñett nag par bis bu ne yow mi. Saa maam si Ibrahima Fall, ginnaaw Cheikh Modou Sa Mbacké ngi fi alayhi salaatu wasalaam, te moom it ñoo bokk encadré liggéey bi. Sëñ Modou Moustapha du toog fa mu toog, ñu naa fa liggéey bare ne leen, ndax li ko Sëñ Tuubaa jaral kenn xamul nu mu toll. Fu tubaab yi war a wàcce, sëñ Modou Moustapha Mbacké dina fa ñëw ci jamono jañ fay wàcce. Bis bu ne dina ñëw ci jamono fa ñuy wàcce. Saa Fall nga xam ne doomi Sëñ Tuubaa jiit nag du ko bàyyi mu ñëw ci ab àll ak ci garab ak ndànd fa di fa toog. Mu daal di sos daara yi néegu poire. Néegu poire mooy néeg yi nekk si ab laat, néeg yu rafet yooyu. Mu daal di sos daara yi néegu poire. Daara yi néegu poire boobee ñu liggéey ko ba mu yegg, liggéey ay per yi xati ndëppe. Per yi xati ndëppe moom mën naa sax moo gën a dëgëru tabax, ndax boo jaaree ca ginnaaw sànni ca paan ndox dara dugg ci biir.
Dara dugg, waaw.
Waaw.
Lépp dañ ko ràbbalante.
Dañ ko ràbbalante. Mag ñi xam nañ ko sosom. Néeg boobu dañu koy muur ba mu ne teg, daaj nañu cadre bi ba noppi. Ñaari façade latéraux yi, latéral droite, latéral gauche, day am bu ne day am 10 mètres. Façade principale bi day am 20 mètres. Lépp dañ koy ràbb ay per. Ci ginnaaw yi day am 10 mètres. Mu am ay wanag, am lépp.
Baye Moussa Wade, xanaa da nga di entrepreneur.
Ba ci kanam.
Baye Moussa kii xam naa lépp la rek. Da nga naan
Dégg nga, léegi fu ñu ne fa la ñuy wàcce, néeg boobu la Baye Fall yi yenu ci ndigal saamam si Ibrahima Fall. Waaw, moom la ñuy yenu indi ko ci fi ñuy wàcce, fi ñu war a wàcce tey ci kilométrage bi ñu dox. Ñu daal di gas jana yiir yi, daal di samp, jël per yi muur, jël cour bi nga xam te ni trois kii côté yi bu ci ne am na 10 mètres, kanam bi am na 20 mètres. Nga xam te ni su wàcc jotee, sëñ Moussa Mbacke day génn, ñu tegal ko sées bi mbaa ñu tegal ko lal bi ci buntu néeg bi, murid yëpp toog jàkkaarloo ak moom, moo waxtaan ñoom, gërëm leen ba suba.
Maanaam néeg bi da doon déplacé wu.
Day déplacé, mobile.
Sëñ
Mobile. Su sëñ Moussa Mbacke alayhi salaatu wasalaam, saamam sa Fall, moom sëñ Moussa Fall mooy jëwriñam.
Mooy jëwriñ, waaw.
Mooy jëwriñam. Moom mooy ñëw. Su gërëmee ñooñu ci biir liggéeyam tey ba noppi, tubaab bi dañuy wax ni bu subaa barab sàngam la ñuy wàcc ji, te nangam mètre la ñu war a liggéey, ci la ñuy wàcc. Su nit ñi demee, am na équipe boo xam ni ñoom ca saasa lay daal simpi néeg bi moom ci guddi gi, simpi néeg bi dem fa ñu war a wàcc suba, daal di koy nettoyer, aménager ko, gas ko, samp ko, muur ko ci guddi gi ba lépp ni teg. Néeg bi day mel ni néeg bi moom fii la mos a dëkk. Waaw, bu subaa su wàcc jotatee, toujours sëñ Moussa Mbacke dañu ak sëñ Modou Moussa Fall.
La ilaha illallah.
Ñu taxawu liggéey bi.
Ñu taxawu liggéey bi. Noonu la def ba bi ñuy gor garab yi. Noonu néeg boobu ànd ak ñoom ba Touba. Te néeg bi du ñëw kër Sëñ Touba di dellu kër Cheikh Ibra. Ñu daal ko samp kër gu mag. Saa am si fa liggéeywaat beneen néeg. Waaw. Beneen néeg bi na néeg bee defal lay def, ñu jëm nag ci di gas nag. Loolu mooy ngasum raay bi nag.
Mooy ngas
Waaw, ngas mee tam fu ñu war a wàcc tey, deeñu tubaab bi deeñ ko wax, ñu indi fa néeg ba samp ko fa.
Étape bu nekk ak néeg.
Étape bu nekk néegam rek, waaye benn néeg bi nag mooy dox. Waaye néeg bi saa ba yegg Touba rek fa lay dëkk.
Fa lay dëkk, ñu defar beneen.
Kër Sëñ Touba Ñu defar beneen. Bi nga xamante ni nag raay bi ñëw na ba tollu Ngaabu, ci la saa maam Cheikh Ibrahima Fall nag ñëwee ci 1930. Ci la ñëwee. Booba ñu ngi ci di gas raay bi. Ba mu ñëwee daal di nuyoo, ba jàmm daal ngeen, ñu ni jàmm rek Faal, jàmm rek Faal, jàmm rek Faal. Mu daal di laaj, daal di dañ yuut ci pax mi dugg fi ñu gas, daal di laaj pikk.
1930.
Laaj bërëmiin, laaj peel, daal di jël pikk bi gàbb ñetti yoon teg, jël bërëmiin bi gàbb ñetti yoon teg, jël peen bi tibb sëlëx, tibbat sëlëx, tibbat sëlëx ba mu ñetti yoon. Ni gisub taxaw, ni gis ngeen ma? Ñun ko gis nañ leen Faal, gis nañ leen Faal, ma ama di gis naa leen.
Waaw, ndokk.
Daal di gees gi ni gis ngeen ma? Ñun gis nañ leen Faal, mu ne ama di gis naa leen. Daanaa lee ma mat góor bi.
Ndeysaan.
Foofa ca la mujj ca raay ba. Ba néeg boobee yeggee, sëñ Modou Moussa Fall doon xalifa général Baye Fall bi ndig ñeloor.
Ci.
Ñu bàyyiwaat fa néeg ba, ba ñu ñëwee daara ji wéy, sëñ Modou Moussa Fall defar lowaat ba néeg.
Ci.
Ci ñu tàmbali indi nag camion yi di indi di buure, maanaam di teg xeer yi. Ndax raay moom xeer yi mooy jiitu. Ba ñu dame ko ba mu ne tekk, ba xeer yi jiitu. Ñu indi traversé raay, traversé doogu indi nag longoor raay yi teg. Traversé day am ay trou. Raay ku ne xam ni mu tëdd ñu bolone. Ba ni mu yegg Touba 1932.
32.
Ba mu yeggee Touba 1932, tubaab bi day dugg ci saxaar gi, wàcc gaar bu mag booba fa la raay bi yem. Ñu indil ko benn oto jiitu na lu boobu ay jips lañ daan war. Fekk booba chef de canton yi ak tubaab yi ñu àndal jiitu nañ ak seeni fos muy cavalier yi. Bi ñu ñëwee, gouverneur général wàcc ak équipement bi mu àndal. Gaar bu mag la ñu waree fos yi, oto bi raam, chef de canton yi dar ko mu ñu penc.
Loolu mooy bi ñu koy inauguré wala Baye Moussa?
De, waaw, bi ñu inauguré raay bi. Bi ñu inauguré raay bi 1932.
Ah, tubaab bi mujj naa jommi dañu.
Waaw. Léegi nag bi ñu ñëwee, fa la ñu fekk mboolem kàngam yi ànd ak sëñ Modou, ko tàmbali sëñ Fallu ba ci ay rakkam yëpp ak seex yi mag yi.
Nga xam ne ñoom ñëpp teewe nañ inauguration.
Ñoom ñëpp teewe nañ inauguration bi. Teewe nañu ko. Ba loolu amee nag ba noppi, gouverneur général bu yor benn médaille bu ñuy wax médaille de la Croix-Légion d'honneur. Croix-Légion d'honneur. Médaille boobu ba mu ko nuy ji ba ko takka sëñ Modou Moussa Mbacké. Sëñ Modou mu joxoon ci sëñ Moussa Fall. Ndax lu sëñ Tuubaa gàntoon sëñ Moussa Mbacké du ko def. Na ñëw ci jàmbe rek. Médaille de la Croix-Légion d'honneur mu takk sëñ Modou Moussa Fall lañ ko def. Bàyyi Màkka Fall moo ma ko wax. Ne na mu ba mu ne jéy mu joxoon ci sëñ Moussa Fall ne diis mu takkal ko sëñ Modou Moussa Fall.
Ci.
Waaw, jomb na sëñ Moussa Fall, kii mooy jàmbi, kee mooy sang bi.
Est-ce que fu sëñ Modou Moussa Mbacké Moussa taxaw rek mu ngi taxaw si wet.
Mi ngi taxaw ci wet gi rek. Ba loola amee nag, ca la gouverneur la, ca la ku baax ki Cheikh Modou Moussa Mbacké woo sëñ Mbacké Bousso nag, ni ko nag rëddal ma jumaa ji. Mooy loolu ma jiite woon nag, moo tax nga jëkk a laaj loolu.
Rëdd jumaa ji, sëñ Mamour, xanaa day wax dëgg Yàlla. Li si gën a yéeme, maanaam li naan Maanaam luy doog a am ci àdduna, wala bu fekkente ni am na it bariwul. Maanaam lu toll si 52 kilomètre, ay nit volontaire u defar lu toll ni raay, chemin de fer. Maanaam jëlee ko si barab, yóbbu ko si barab. Ca dara warulu ko lu dul pas-pas dëgg. Maanaam mag ñi fi nekkoon, sëñ Mamour.
Waaw, xam nga ba kii sëñ Aline Badara, Baye Moussa daa indi lépp mu mat sëkk. Ba nga xam ne daanaka di ko commentaire dootul yomb. Ndax bëri na fu bëri foo xam ne bëggoon naa sax mu dugg fa, waaye lu ci ëpp sax leeral na ko. Bokk na ci comme ni nga ko waxee, maanaam pas-pas bi mag ñi amoon ngir jaayante taxawu ngasum raay mi. Te loolu naka jekk jamono boobu mbooleem raay yi fi am yëpp, mooy bàyyi ko Njaaréem jëm Ndakaaru, bi bàyyi ko Thiès jëm Kaolack nangam, fu raay nekk rek.
Fu raay nekk rek.
Yàlla dogal na état bi boobu ñoo ko liggéey. Léegi nag bii nga xam ne moom wax nañ sëñ Modou Sa ne ko soo ko bëggee nangam ak nangam ngay def. Te yoon wi moom lu mu mës a yittewoo mu sotti.
Si.
Moo tax itam gis nga mag ñi taxaw ko taxawaay bu am solo boobu. Waaye dafa am loo xam ne dama ko mës a dégg ci mag mu doy waar lool. Mu jaaxal ma. Nga xam ko mu mës a wax ne ma laataa ñuy tàmbali dañ leen a jullee.
Ti.
Maanaam ca pénc ma. Ne ma noonu xewoon ca ngasum ca soldaar sax. Ba ñuy dem. Ne nee na ma it keroog bi ñuy dem ca ngas ma it bi ñuy tàmbali. Si Modou Sa taxaw na sàppe si foofu ca kër ga. Defal leen loola, ñaanal leen ñu tàmbali.
Si.
Ba pare itam Baye Moussa doon na wax léegi néeg bi mu xaw ma jaaxal ci mu ma yéemu ci. Maanaam yéemu bi mooy par équipe, ndax xam nga boo tàmbalee Njaareem, sëñ Aline Badara, Sambe ngay jot. Daanaka bokk na ci foo xam ne sës na ci Njaareem.
Te benn liggéey benn bis du fa yegg.
Te waaw, ma ngoog.
3 at laa la wax de.
3 at, ma ngoog. Nga xam ne par étape lañ ko doon def.
Waaw, waaw.
Par équipe.
Néeg bi doxul par kilomètre. Par ay mètre la doon dox. Su doon par kilomètre dama 3 at bi.
Du mat 3 at moos.
Par mètre.
Waaw, bu doon bis bu nekk
Nga xam ne danañ doxal ay kii.
Ay weer.
Waaw, mu door a àgg Sambe.
Nit am 1 kilomètre, waaw. Waaw.
Loolu du dafa yéeme. Nga xool diggante Sambe ak Ndula. Ak Patar boog laay wax, xool diggante Patar ak Ndula ba kër Ibra Yaasin. Ba na ngay àgge foofu. Maanaam nga xam ne kon pas-pas bu rëy boo xam ne murid yi jaayante nañ ko foofu. Surtout nag nga xam ne ni ko Baye Moussa waxee, di ji garab dem.
Waaw.
Ñëwaat maasalawaat dem.
Ay gannuus, ay kàmb,
ñëwaat gas dem. Ñëwaat monté waat raay bi dem.
Waaw.
Loolu lépp di par étape. Loolu lépp di pas-pas boo xam ne rek.
Par étape.
Ak maam Cheikh Ibrahima Fall itam ni mu taxaw woon, nga xam ne mag ñi lu mat 700 nit, gis nga Baye Moussa wax na ko. Ñoom la jiite woon, ñu taxaw woon liggéey bi. Moom it mu xam ne liggéeyal sëñ Touba la mu waxoon ne ku ci yebal sa doom toog bu dikkee di sa baay.
Wër na.
Moom loolu la gëmoon. Cheikh Ibrahima dana woon ku liggéeyal sëñ Bamba, ku ci yebal sa doom toog bu ñëwee di sa baay. Bu dee sa soxna nga ci yebal toog bu ñëwee di sa jëkkër. Bu dee sa jaam bu dikkee sab sang la.
Dëgg la.
Moo tax barkeelu la ci liggéey ba. Damay wax saa su ne ne kon gis nga li mu wax, maa ngi bëgg a mat góor. Lan mooy mat góor? Baye Moussa dina ci ñëw.
Koo xamante ni
Mat góor. Lan mooy mat góor? Ak maam mat góor.
Dem ba 1930.
Waaw. Te Baye Moussa li gën a doy kéemtaan sax moo di maanaam Cheikh Ibra kon dem na ba làq at yooyu lu mat 70 at ak nangam di liggéeyal sëriñ bi.
Ni maa ngi doog a
Nga xam ne kon moom gëmutoon na yoon am na wàcc.
Waaw, waxin la.
Waaw.
Maa ngi bëgg mat góor gi. Al yawma akmaltu lakum diinakum la rek. Ca la jeexala dundaatu fi weer. Al yawma akmaltu lakum diinakum rek.
Ah, mooy mat góor.
Li Yàlla wax na Rasulullah sa mission mat na.
Waaw. Waaw.
Booba mi ngi wax ni sa mission ngi mat.
Wax boppam.
Al yawma akmaltu lakum diinakum de mooy mat góor ji rek.
Loolu mooy maa ngi bëgg mooy mat góor.
Te ndax waaw, da doon tàggatoo.
Da doon tàggoo.
Waaw.
Ndax góor Yàlla yi ëllëg lay feeñe.
Ah.
Fii daa féex.
Ah.
Fii daa féex de, ëllëg la ñu fiy feeñe.
Ci waa jile.
Ba noppi.
Waaw.
Moo tax gis nga, xam naa ni Baye Moustapha fi ma bëggoon dugg mooy sëñ Mamour.
Waaw.
Lii lépp nag nga xamante ni taalibe jaayante nañ ko. Du dara lu dul bëgg Kaaba googu nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa di tudd.
Waaw. Waaw.
Moom rek la bëgg maanaam mu taxaw.
Waaw.
Ni mu ko santaane woon, ni mu ko digle woon. Te sëñ Modou Moussa Mbacké taxaw ngir mbir moomu taxaw.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ba raay bi accès, lan la ñuy def? Dañoo taaxirlu wala dañoo songu liggéeyal jumaa ji?
Dañoo song liggéey ba.
Liggéey jumaa ji.
Liggéey jumaa ji. Bi raay bi tàmm ëgsee lañ song liggéey jumaa ci menn at mi. Amul taaxir loo at. Liggéey bi mu mus a taxaw. As ndiir la fa taxaw, ndiir sa gàtt ci diggante sëriñ ak kër po, ndiir su gàtt rek. Sëñ Moussa Mbacke waxtaan ceeg sëñ Fallu, ñu déclenché ko.
Liggéey bi naka la demee woon?
Maanaam liggéey bi, entrepreneur bi ñu ko jëkk a jox, dañoo signé contrat. Te booba sax moom du entrepreneur, te administration bi rek la bokk. Ba nga xamante ni signé na contrat bi, ba ñu tàmbali jumaa ji, mu daal di bandoone dem France tëdd.
Ñu woo woo mënuñu koo jot. Ñu daal di engagé waat kaneen. Ba ñu engagé kaneen ba kooku tàmbaliwaat nag, mu ñëw def plainte. Waaw, loolu la, waaye nañ dugg ci lee. Bokk na ci li ñu bëgg na diisal jumaa, ñu ne ko jumaa ji suuf suñ koy def da nga koy titre foncier. Waaw, da ngay titre foncier suuf si. Sëñ Modou Moussa Mbacké daal di titre foncier suufu Touba. Moo tax Touba titre foncier jàmbur la boobu ngay dégg. Bi ñu bëgg a def jumaa ji la ko góornóor ci te titre foncier bi li muy jël ci budget, kon Sénégal yàgg naa suqale France. Te murid yi ñoo liggéey alal yi titre foncier suufu Touba.
Alal ju bari la de.
Ñu titre foncier ko. Jumaa ji taxaw. Fi ne boo xoolee, bu la neexee boo demee natt jumaa ji ci boppam, kii bi maanaam épaisseur mur bi mat na 1 mètre 50. Noonu la demee ba ca suuf. Ba nga xamante ni jumaa ji see Modou Samba ak alayhi salaam yóbbu na ko ba jumaa ji raase, moo wàccu liggéey. Sëñ Fallou Mbacke jël jumaa ji.
1945.
45. Sëñ Fallou Mbacke tàmbali jumaa ji ba yeggali jumaa ji ba ñeenti sooro yépp yegg. Nga xam loolooy jumaa ji, ñaari sooro yi ci kanam, ñaari sooro yi ci ginnaaw. Nga xam loolu moo doon plan jumaa ji, muy autorisation bi gouverneur général joxe woon.
Joxe woon.
Moo de sëñ Fallou nag daal di wax entrepreneur bi ne ko nag léegi daal liggéeywaat beneen plan nga xam mooy Lamp Fall képp di plan boppam bu beru. Waaw, nañu liggéey plan jumaa ji.
Tey sëñ Fall.
Ni ko sooroor bii laa bëgg nga defal ma ko ci jumaa ji. Fii Lamp Fall nekk bayal la woon buñ noonu dañuy bàyyi bayal bi jumaa ji di ko noyee. Waaw, mooy prévoir wuñ ci woon dara. Sëñ Fall ni ko fii nag bayal bii nag ñii dañoo bëgg jumaa ji di ko noyee, ci bëgg nga defal mooy sóoróor bii 20 ci suuf, 80 ci kaw. Entrepreneur bi ne ko loolu bu ma ko defee France dañu ma porte plainte nag autorisation jumaa ji plan soroor bi bokku ci. Sëñ Fall ni ko waaw, yéen di ay ahlu kitaab ngeen. Mu ne ko waaw. Mu ne ko plan yi tabax yu jëkk ya xam naa di ngeen ci xam dara. Mu ne ko am na lu ñu ci xam de. Sëñ Fall ne ko plan Kaaba ga ndax maqaama Ibrahima ca la bokk.
Boobu laaj moom ndax dana ndax saa dana.
Mu ne ko waaw, bokku ca. Mu ne ko bokku ca de. Entrepreneur ni ko déedéet, téere yi muy jàng ci plan Kaaba ga maqaama Ibrahima bokku ca. Sëñ Fall ni ko mu ngoog.
Ci yoo jëlee.
Ba Kaaba ga yeggee saa boo ma ko fa def ngir dara jaale ko Seydina Ibrahima. Sóoróor bii maa ko fi def ngir dara jaale ko Cheikh Rafal.
La ilaha illallah.
Ci yoo jëlee.
Ñu daal di yëkkati liggéey boobee. Kooku nag ne ko li des nag ci temps bi ñu ko waroon a liggéey pour ñu bañ ma pénaliser. Li ci des mooy kon dañu accélérer liggéey bii te sooroor bi bii muy liggéeylu budget bi dem ci jumaa ji, budget bu toll noonu moo ciy dem. Ñoo tolloo de. Xaalis bi dem ci jumaa ji, xaalis bu toll noonu mooy dem ci sooroor bi. Te it dañ koy liggéey guddi ak bëccëg. Kon da ngay wut ñuy liggéey guddi ak ñuy liggéey bëccëg. Sëñ Fall daal di woo Cheikh Modou Moussa Fall mu tedd ma, ni ko da nga daal di wut rek équipe buy liggéey guddi ak équipe buy liggéey bëccëg.
Xanaa moo tax mu wutoon daara jumaa foofu.
Waaw, naka jëkk daara jaa nga fa moom. Waaw, naka daara ji bu fu jumaa ji nekkee, naka jëkk mu nga fa. Daara ji moom jenn la woon. Bi nga xamante ne wax na ko loolu nag, sëñ Fall nag ne da ngay tànn ci sa ñoñ ñuy jëwriñu loolu. Sëñ Modou Moussa Fall tànn sëñ si Jëmb Fall mii.
Ci xalifa général de Baye Fall. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal bu baax.
Ak sëñ si Xadi Gay rakkam.
Sëñ Modou Moustapha Fall.
Mu sëñ Modou Moustapha Fall.
Ci
Sëñ si jëm moo ko taxaw di liggéey guddi, di liggéey bëccëg.
Lamp Fall mel na.
Lamp Fall mel ba noppi sëñ Fallu teg ci ab sart. Sëñ Amdi Xadi Fall ne na fii yoon wii xaw a dee du fi may kenn dara, dee wett fi maye dara. Luñ la yombalal ci lislaam kooku nga koy bëgg xañ. Sëñ Fall ni bu guddee nag turu Yàlla yi bëgg naa ko dégg ca kaw.
Ak guddi gi.
Guddi gi ñay liggéey ak ñi tudd Yàlla moom, ñi tudd Yàlla nga tudd Yàlla, ñuy liggéey di liggéey. Turu Yàlla sëñ Fall da ko fanaan dégg ba asamaan set.
Ci yoo jëlee.
Ca la sooreel ba yegg, mu tudde ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Loolu
Nga xamante ni waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall la jagleel ngir ñu taxawu liggéeyu sooroor bi.
Waaw, noonu la jag ñu taxawu liggéey sooroor ba. Taxul nañ ñett la bàyyi.
Dëgg la.
Waaye si Moustapha Fall la ni na ma wutal ñaari jëwriñ mu te na bokk ci mu ko digal mu bokk ma doon ay doomam, mu tànn ñaari doomam.
Dogguma la Baye Moussa, dégg naa keroog bi sëñ Fallou waxee loola.
Waaw.
Daa di wax ne miraas naa sama bopp def ci jumaa ji. Sëñ Modou Moussa Fall daf ne ku nekk la ngay sasoo na nga ko wax.
Waaw.
Dégg naa kenn ku nekk sasoo, waaye bi mu egsee ci moom bi ñu ko joxee ñee ne ko yow loo sasoo, daf ne man sasoo naa jumaa ji, feeg mi ngi fi du ma am dara.
Waaw, njaay génn gi da leen ni.
Waaw.
Sasu sas wii ma topp bi ren. Nag kenn ku ne wax la nga mel moom si Moustapha Fall. Waaye lu waaye wax nag, su suuf gelawee, suuf gelaw mooy bu gerte ñoree ak dugub. Soo ko indiwul, dina la fekk sa kër sisir la.
Dina
La fekk sa kër sisir la. Kenn ku ne sasoo.
Mooy alamaan rek.
Alamaan. Ñii 5000, ñii 10,000, ñii nangam, ñi gën a ëpp. Sëñ Moustapha Fall ne man nag sasoo naa limub yonent yi. Xakka dun mel ni uloo fi 120,000 ak 40,000 ci xaalis te booba 100,000 mi ngi mel ni 1 milliard rek. Ma ni sëñ Moustapha Fall ne man sasoo naa limub yonent yi. Yéen ñëpp nag wax ngeen ba ma bind li ngeen sasoo. Képp koo xamante ni nag suuf gelaw na nga jaay sa mbéy te defoo ko, dina la fekk sa kër, loo fa nekk dina ko jël jaay ko def ko ci jumaa ji. Te loolu la wéy.
Jaayante dëgg.
Kon loolu jaayante la.
Jaayante dëgg.
Ah.
Ba Moussa Seck, sëñ Mamour, man daal man yéemu naa rek. Xam nga ngasum raay, dégg nga li mu si wax. Maanaam lu toll si 1500 personnes.
Waaw.
1500 doomi aadama. Lu toll si 52 kilomètres ñu taxawu ko si ñetti étape. Loolu moom yaakaar naa ni si histoire moom bu ñu ko doon réviser, historien yi xam naa ni Touba rek la am.
Touba rek. Am na.
Te dara warulu ko lu dul taxawal lii ñu taxawal nii tey.
Te ba si Moustapha Fall waxee si Moustapha Mbacke loolu, ne ko man Moustapha Fall li ko tàmbalee Njaaréem ba Touba fon fukk weñ benn ak weñ ba loolu tënku da teniraat nañ beneen réunion. Waaw, loolu booba réunion nag moom mbooloo ma bëriwul. Ci kër commandant bi ci Njaaréem lañ ko.
Ba du huis clos lañ ko def.
Waaw, loolu la.
Ko tëj.
Waaw, ñu ko tëj. Dañ ko tëj ci biir kër commandant. Loolu bàyyi Màkka Fall ma ko wax. Mag ma fekke. Waaw. Ba nga xamante ni maanaam gouverneur général ñëw na ak tubaab yi ma la waxal. Gouverneur du Sénégal. Commandant de cercle bi ne Njaaréem. Chef de gare bi nekk Njaaréem. Ak monsieur Balabé mi directeur du chemin de fer. Ba ñu ñëwee ñu wax Cheikh Sëñ Moustapha Mbacké di ñëw. Bi Sëñ Moustapha Mbacké ñëw dafa jiitu saamam Cheikh. Waaw. Sëñ Moustapha Mbacké dafa jiitu saamam Cheikh nag. Ca réunion yi te mooy deuxième réunion ba mu ci mujj. Ba ñu ñëwee nag ñu tëj. Léegi ñu def lu ñu tëj nag. Waaw, léegi nag garde yi salonné. Tàmbalee fa gouverneur général ne nga xam te ni deux personnes, deux personnes, deux personnes ba ci bunt bi. Ñee tam salonné ci buntu kër gouverneur wuti mbedd ma. Bi saamam Cheikh Fall ñëwee fekk nañu ak booba croisé la. Wàcce nañu croisé bi, ñi ci ginnaaw wàcce nañu croisé bi. Saamam Cheikh Fall nag di ñëw ànd ak njaboot gi, ñu yëkkati baatub laa ilaaha illallaah bu màgg bi.
Tey.
Boobu ñu ngi yëkkati bàyyi Sooda Fall. Yaanu treenuur jaanama Fall njaga laa ilaaha illallaah, saamam Cheikh Fall di ñëw.
Laa ilaaha illallaah.
Ba mu ñëwee nag ba jub kii bi nag fekk kii garde yi nga xam te ni dañoo salone ci biti. Daa def alerte.
Alerte kañ? Waaw.
Saamam Cheikh Fall dem rek.
Waaw. Baye Moussa, bëggoon naa nga riimal ñu bàyyi Soda Fall bi de, nuñ ko doon riimee mag ñi ñu barkeelu si.
Alt. Saamam Cheikh Fall di dem rek.
Tey waa ji de.
Ñu ni alt, saamam Cheikh Fall di dem rek. Ba nga xamante ni diggante ak bunt bi war naa toll ci ay 4, 5 mètres.
Lépp ñu ngi ànd ak sikar si rek.
Ñu ngi ànd ak sikar si, ñëw Cheikh Fall du taxaw.
Déedéet.
Si Moussa Mbacké ngi yibi Cheikh Fall taxaw. Te croisé nañu bunt bi te du taxaw. Ah, foofa nag sëñ yaaram def na fi effort.
Sëñ Yaaram Mbay.
Waaw, waaw.
Ngay jàmbaar.
Def booba fekk dem na armée ba ñëw. Ba mu xamee ne Cheikh Fall du taxaw te du bàyyi dënnub Cheikh Fall ba tegu ci bunt bi te du taxaw. Sëñ yaaram dafa xaaju rek ba mu ñëwee ba mu tëggee bunt bi aw rëkk. Ba mu ko ñuy tëll. Croisé bi ñu ko croisé woon. Croisé bi moo fi tax mu boole ko puus bunt bi. Tëll croisé bi fi tax mu puus bunt bi. Mbooloo mi ni ba baax. Croisé bi nag moo jam sëñ ba mu fi taxee moo jam sëñ yaaram ci ëpp jë. Waaw. Taw jëba tëppe ko.
Tey waa ji de. Jar na ko de.
Ba jëba tëppi ko deret ji ne saw.
Li dox diggante garde yi mu jëkk a yem ak fa réunion ba ne ci ëtt bi fi gouverneur général ne ak sëñ Modou Sa Mbacké, sëñ yaaram dara jël leen dàqe. Baye Màkk Fall ne bu taate ni ba mu fees rek mu sànni. Ñu daw si sa am si fal jub rek gars yi ci kër si jib ba mu ñëwee ba taxaw nag la ñuy ñii ñëpp noppi mu sukk nuy sëñ Modou Sa Mbacké. Réunion boobee foofee jàppat nañu ni 1500, ndax booba Sénégal li fi nekk ci mbooloo bëriwut, duñu ko yaa jàppat nañu duñ ko mën a am. Ndax booba amaguñu 1 million de personnes ba ëpp ko. Ñu jàpp ni 1500 ndax di ngeen ko mën a am. Saa am si Moussa Mbacké la si Moussa waxal Seera Fall wax ko nag. Daal di ko ne bu ñu demee ba yegg ca, suñu naree ñàkk nit ñu ko mat, man Ibra Fall, li ko tàmbalee Njaaréem ba Touba, garab yi dee leen soppi ay waxambaane. Ñu jàpp ci liggéey Sëñ Bàmba.
Kookoy sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mamour. Xam naa ni faaw mu dikkal ñu si jàmbaar jooju nga xamante ni lu ne def na ko ci yoon wi. Diggante mag nag jàmbaar dëgg di Serigne Mbaye Jaxate, sëñ Mamour.
Waaw, tubaarkàlla Baye Moustapha, xam nga dafa am fu mu yóbbu, ndax xam nga nekkete yoon wi fàttaliku démb daal am na solo. Ndax dana am lu bëri loo xam ne dana la ko, ndax ndekete kon fi ne li xew nii léegi nga xam bu sëñ bi jóg, bu taalibe yi jiitoo duñ xàmmeeti dara lu may fekk sëñ bi àggut ca lam bëgg.
Waaw.
Ndekete loolu dañ ko doon Baye Moustapha lu yàgg la, ndax loolu nga wax ne sëñ yaaram doxale na ko keroog bi Cheikh Ibrahima dox di dem, te Cheikh Ibra tax dara du taxaw ci kanam. Kon loolu ñoom xam nañ, mag ñi xamoon nañ loola, moo waral ñu daal di doxalee noona. Loolu nag ba tey mooy dox ci yoon wi. Xam nga ne saa boo xam ne nee nañ ku baax kaa ngi ñëw, defe naa diggante ma ci kanam moom lu taxaw ci kanam jaar sa kaw jàll. Waaw, tubarkàlla, macha Allah. Loolu nag Baye Moussa day wane ne kon ndekete pas-pas mooy yoon wi daal, pas-pas la.
Pas-pas la.
Waaw, te loo gis lu nekk loolu moo koy taxawal, ndax ni nga ko waxee, waaye bëggoon naa nag ma mos tuuti. Xam nga wax na ci jumaa ji. Baye Moussa, ci diggante bu gàtt balaa ñuy dikk ci diggante sëñ Mbaye Jaxate Cheikh Ibra, carrière, ndax carrière kat jumaa jee taxoon, Baye Moussa.
Waaw, carrière moom.
Waaw.
Na mu demee woon.
Comme que tey moom xam naa ne moom ku am gën tëraani Baye Moussa. Commentaire yi du bëri, dañuy daal di Waaw.
Na mu demee woon. Nee naa la bu njëkk bi moom fi la fekk Sëñ Tuubaa, muy 1926. 1932 nag, ba ñu tàmbali jumaa ji nag, sëñ Moussa Fall lay fekk. Mu ànd ak mboolem rakkam yi ne kenn gisut. Ñu gase carrière. Bu ñu ñëwee ni ñoo xel kom rek, ko xam xel kom xam ak carrière. Dañuy mbaar wër. Daal di fado. Fado mooy suufu beeñ la. Te xeer yaa ngi ci biir. Suñu gasee tuuti rek, suñu gasee jot xeer yi tàmbalee toj. Suñu tojee génne jal. Suñu dee jal di jal di jal di jal di jal di jal ba jal bi dem ko ba ñu yaakaar ni li ñu war a mën a liggéey ren ci jumaa ji, liggéey ci xeer mën na ko. Ñu tàmbalee transporté yóbbu Tuuba.
Transporté naka lañ ko doon defee?
Transport bu njëkk dañ daan yenu. Dañ daan yenu ci bopp ku ne yenu.
Xanaa ñàkkul boo ci fekke moom, Baye Moussa.
Saa baay am na nu ñu ko tuddee woon. Moo tax boo nekkee Daaru Baay rek, xeer wu ma jël lu mu tuuti tuuti, bu dinaa am waneen wa baay daan jël. Baay yenu ŋànk lañ ko tuddee woon.
Yenu ŋànk.
Yenu ŋànk. Bu yenoo li mu attan, foo mu jël xeeru fees gémmiñam ŋànk ko ba Touba. Su wàccee lii buusu xeer
Ci diggante Ndokk ak Touba fan nan la war a toll?
Waaw, noonu, waaw.
Nan la war a toll?
Diggante Ndokk ak Touba de xanaa ay 10 kilomètre du ko war a.
Ñu koy dox.
Dañ koy dox. Dañ koy dox.
Ku nekk loo mën a yenu yenu.
Kenn ku ne loo mën a yenu yenu. Ba yàgg nag, sama borom dogal ay oto di ñëw. Ay 23 heures ak ay 23 heures, ay oto 5 tonnes, 3 tonnes la ñu woon. 3 tonnes yooyu nag di fayee ko. Am tool na jamono, maanaam bërigo 40 dërëm la ñuy fayee ko. Bërigo 40 dërëm. Waaw, soo joxee 40 dërëm muy bërigo, ñu fay, ñu fay ba mu am 3 tonnes yi, ñu jox ko borom oto bi, bindal ko bon. Mu ñëw. Ba yàgg, 23 heures yi kii, ay P45 ñëw, da ay oto 5 tonnes. Ñu 5 tonnes yooyu daanaka ñoo ci mujj. Nga xam nit ñi yéenootuñu, maanaam au lieu kon nga yenu, da ngay fexe 40 dërëm dem na nag ba ci mujj gi di dem 400.
Nga xamante ne xeeru ndokk yooyu daal moom la ñu liggéeyee jumaa ji.
Moom la ñu liggéey jumaa ji.
Te Baye Moustapha, sëñ Mamour, soo xoolee liggéeyu jumaa ji, liggéeyu raay bi, ak ni nga déggee boobule mu koy nettale yoonu murit, du dara lu dul xol yu dëppoo ak bokk pas-pas, bokk bëgg-bëgg.
Mu des
Te loolu yaakaar naa ni Baye Moustapha Yàkkamtee dugg sëñ Mbaye Jaxate.
mu des la neen. Waaw, mu des la neen. Ndax ak tabax, xeer ak ciment.
Ak fer.
Ak fer ak suuf doo nga liggéeyu ko. Ndox nag.
Wër na.
Ndox, waaw.
Ndox nag.
Saam xel dem na jàjj.
Sëñ Modou Moustapha Fall moo bën teen bii ci biir kër Sëñ Tuubaa, mooy Jàjj Fall.
Jàjj, waaw, ci.
Ñu samp ci ab machine. Ga nga seetal ne bi ci buntu kër Sëñ Fallu lu fa yàgg la, mag nañu bari.
Ah, maam baaj bi si buntu kër
Baaj ba ci buntu kër Sëñ Fallu. Ñu dafa tàng di siim jumaa ji.
Ci ndeyjooru
Moo tax ba saa baay waxan ni Ibrahima tabax Kaaba ak Makkatal Karama. Ismaayila bënn teen ba, ndox ma mel ni kaw sara. Cheikh Fall tabax Kaaba ak Mbàkke muy ndigalam Cheikh Moustapha Fall bënn teen bi, kon ndam la dem na kaw sara.
Ndam la dem na kaw sara.
Bàyyi sama baay jub set.
Waaw, moom da bàyyi sax, xanaa woykat la woon moom.
Lool lool. Sëñ Cheikh Fall bay góor la ko woyal.
Ah.
Waaw.
Baye Moussa Seck.
Waaye buñ dikkee ci sëñ Bay Jaxate.
Sëñ Mamour.
Léegi.
Waaw.
Faaw yii yëpp dinañ si dellu si Baye Moussa Xam naa ni moom lii moom gis naa ni mbokk Sëñ Mamour, dinañ dellu si thème spécial jagleel ko liggéeyu jumaa ji.
Waaw, mel na mel na yëf yaa ngi ñuy njat.
Indiwaat thème spécial jagleel ko ngasum raay mi. Faaw nag ñu duggante si, ñu dugg si diggante boo xamante ni lu bari xewee na Xuru Mbakke. Suñ ko waxee xel yëpp dina dem si diggante Serigne Mbaye Jaxate ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
ak Cheikh Ibrahima
Ni mu demee mooy magi sëñ bi dañu ànde woon, dañoo déggoon te bennoo. Cheikh Fall ñëpp la bëggan. Waaye maam Cheikh Fall ñëpp ko bëggan.
Wér na.
Ni mu tërale woon yoon wi, noonu la dunde woon ak sëñ Mbay Jaxate ca Xuru Mbàkke. Mooy nan taalibe topp sëriñ, doom topp baay, rakk topp mag. Sëñ Mbay Jaxate def ko mag, def ko kilifa. Ndax ba nga xamante ni sëñ Mbay Jaxate won na maam Cheikh Ibrahima Fall Xuru Mbàkke ngir maam Abibulaay Balla Aïssa moo ngi fa ne. Waxal naa ko fi barki démb ci émission bi jàll. Ndax ku baax ki dafa wax maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko demal wéttali ma Abibulaay ca nja.
Ja.
Nja rek la ko wax. Saam si Fall ba mu génnee, maam Abibulaay nag mooy caatu maam Jaara. Denc nañ ko fa ba noppi, doog a dem Saalum, doog a gàdday dem Saalum. Ca nja saam si Fall ba mu génnee, mu jëfandikoo baatin. Leeru maam Abibulaay Balla Aïssa gi sànni ko njëkkër ma jéey ci jëfi ndigal. Nga xam booba njëriñ ni mu doon ak capital ak ni mu neexee, Cheikh Fall nekk fa, lépp fekk ko fa, mu yebal ko ci àll ba. Te wa am ci sal amri ay sowarat amul settantal. Génn rek.
Wér na.
Waaye Sëñ Tuubaa nag defal ko ci tawféex. Ba mu génnee, leerug moom Abibulaay sànni ko njëkkër ma jéey, mu gor ko am fa daara. Ba dëkk ba dëgër, mu dëkkal fa waa ko sëñ Moodu Mbend Fall ak waa ko sëñ Mbàkke Fall. Xool leeru maam Abibulaay, maam Abibulaay gi, mu sànni ko Daru Rayin. Mu ñëw gor Daru Rayin, maam Cheikh Fall gor bënn fa teen, dëkk fa mbooloo, dëkk fa moom ci boppam. Ba dëkk ba daj. Mu xool leer gi, mu sànni ko Gébb Fall, mu jël sëñ moo Taala Fall dël ko
Sëñ Aliou Fall.
Daru Rayim, Daru Rayim, sëñ Momar Taala Fall.
Sëñ Mor Talla moo dem Daaru.
Daru Rayim. Mu daal di ñëw gor Gébb Fall, mooy Daaru Muhit ne ko maam Cheikh Fall tuddee. Waaye da ab déeg ba fi nekk bu ne di gébb, mu ñëw gor gébb, dëkkal fa mbooloo. Gébb maam Cheikh Fall dëkk na fa. Tund woowu yëpp ñaari dëkk yu la fa dëkk, Daaru Rayim ak gébb. Gor gébb, dëkk fa, bënn fa teen, dëkkal fa mbooloo ba mu dëkk. Mu xool leeru moom Abibulaay gi, mu sànni ko Baxdaas, mu del fa sëñ Aliou Fall Mboor gébb. Mu gor Baxdaas, muy daaray mag ña. Ba léegi mag ñi bare ngi liggéey Baxdaas. Xool leer gi, mu sànni ko Mbaam Fall. Mbaam Fall mooy Touba Fall. Cheikh Mamadou Lamine Bara mu baax mii di waju Cheikh Seydi Moukhtar yi leen fi ak téwér, moo ni fii fu mu ñu ne ko Mbaam Fall, booba àll mbaam la ñuy wax, mu ni fii mooy Touba Fall dëgg, moo ko tudde Touba Fall. Mu gor ko ba nu fab teen. Sëñ moo Taala Fall mbindam laay wax ne na léegi nag Touba Fall pont de traite la. Daal di fay déel sëñ Moustapha Fall. Dem gor wandu waawa. Mooy Kawsara. Bënn fa teen. Mooy Kawsara, dëkk fa mbooloo. Mu xool leer gi, mu sànni ko Daaru Fall gojo, mu dëkk fa sëñ Asan Fall Kawsara. Mu gor Daaru Fall gojo, gas fa ab teen, xool leer gi, mu sànni ko ngi gis, mu dëkkal fa sëñ Abdou Sakor Fall. Mu dem ngi gis gor ko. Ba mu goree ngi gis nag la ko baax ki woo sëñ Mbay Jaxate ne ko Ibra Fall day nit ak dara. Demal Xuru Mbàkke, Njasaam la àll ba tudd. Xuru Mbàkke du dara lu dul Nja kër gàmmu kan daa nekk nee. Njasaam ne nii. Fii di ñëw xuru Mbàkke tey. Aw xur nag nekk ci diggante bi. Waa ña sant kan, nja kër gàmmu kan. Ña sant kan. Bu ñuy taxan ne leen dem ci xuru waa Mbàkke wa. Bu ñu witti mbuum ne leen dem ci xuru waa Mbàkke, lii rek indi baatu xuru Mbàkke, waaye Njasaam la dëkk ba tudd. Ba léegi dossier yi Njasaama ca ne. Ne ko Ibra Fall dañ nit ak dara. Babacar demal, boo demee nga nimmiku ba xam Abibulaay fa mu nekk, ma yebal fa Ibra Fall nga won ko ko, ndax Abibulaay de bi ma nekk ci sama tukki bi ci géej gi, ba ma tolloo dëkk bi ñoo Kongo, feeñu na ma ñaari yoon. Ni ma Amadou, maa ngi yaa ngi ma bàyyi ci àll bi may wéet, te fii nga ma féete, boo la féete man dama la bàyyi nga wéet. Dama bëgg nga wéet, moom moo tax ma bëgg yebal Ibra Fall mu wéttali ko. Kon demal ba gis barab ba, wonal ma ko Ibra Fall. Sëñ Ba Jaxate ñëw nag. Wetti fa sama maam Cheikh Ibrahima won ko ko. Ba ñu fa toogee nag, maam Seynabou Ndiaye, yal na Yàlla taas ci barkeem. Dafa gudd fan. Te defal ko sunu njaboot gépp nag.
Amiin, amiin.
Soxna yeeg, doom yeeg, waajur yeeg, ñëpp rek nag. Dundu maam Seynabou Ndiaye ga lu am solo la. Ndax maam Seynabou Ndiaye, maam Cheikh Ibrahima Fall sëncul benn dëkk ginnaawam. Du benn néeg rek tegu ko ginnaawam. Lépp maam Cheikh Ibrahima Fall ndamam yépp maam Seynabou Ndiaye fekk na ko, fekk na ko. Lépp waaw. Ndax ba mu sëncee Xuru Mbàkke, guy ngeen la mujj a sënc maam Cheikh Ibrahima Fall.
Guy ngeen, waaw.
Guy ngeen la mujj a sënc te fi la fekk maam Seynabou Ndiaye. Ba maam Seynabou Ndiaye wàccee ab liggéey nag, te fekk sëñ Bay Jaxate, sëñ Tuubaa bi mu ko nee wanal ma Ibra Fall foofa. Sëñ Bay Jaxate ñëw won ko sënc fan, won maam Cheikh Fall foofa. Bay na ko rin déwén saa maam Cheikh Fall doog ko faa fekk. Waaye sëñ Bay Jaxate da ko noonu juróom benni fan. Sëñ Tuubaa da noonu sëñ Bay Jaxate juróom benni fan. Bu ko def Xuru Mbàkke te ñëw ba Njaaréem ba nu gise. Juróom mos faa def juróom benn fan yu mat. Sëñ Bay Jaxate ñetti fan, ñeenti fan, juróomi fan, gën ngaa bari juróomi fan. Mu dem Njaaréem gise sëñ mag bi. Bi maam Seynabou Ndiaye wàccee liggéey nag, juróom-ñetti fan lañu ko ñaanal, saraxus juróom-ñetti fan. Bëgg gi sëñ Bay Jaxate bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ak di ko dalal gan ñi, sëñ Bay Jaxate toog Xuru Mbàkke bis ba bis bu diis. Xam nga loolu diis la. Bul defi Sëriñ Tuubaa nga def. Bul defi Sëriñ Tuubaa nga def. Mag ñi nag musuñoo gis ko def loolu, ñu daal di ñëw ci ku baax. Saa bu ku baax ba mu amee ñeenti fan rek, ku baax tàmbalee laaj. Ana Babacar ñëw naa? Ñu ne ko ñëwagul de Mbàkke, gisagul de Mbàkke, gisaguñu ko de. Juróomi fan yi mu laaj ndax ñëw naa, ñu ne ko gisaguñu ko. Juróom benn fan yi mu laaj ndax ñëw naa, ñu ne ko gisaguñu ko de. Ba juróom-ñetti fan yi mat, ci juróom-ñeenteel ba. Ba loola amee nag, ñu ne ko ah Mbàkke, Babacar de xàcc na ci yow, jébul na ci Ibra Faal. Ah, mosu ñoo gis ko Sëñ Tuubaa ni ci mag ñi bul def nga def.
Waaw, waaw.
Te xel ya rafetu. Xàcc na ci yow, jébul na ci Ibra Faal. Ko baax ki di leen wan nag lan mooy magum taalibe ak rakki taalibe. Ak lan moo di ay teggin. Sëñ Ba Jaxate noon na. Waxi Sëñ Tuubaa laa leen di wax. Te mosuma leen a noppee wax waxi Sëñ Tuubaa. Te waxi Sëñ Tuubaa dong laa leen di wax. Sëñ Tuubaa moo noon ci njaareem. Fu dëgg taxawate, ay teggin taxaw, na ngeen jàpp ay teggin bàyyi dëgg. Sëñ Tuubaa ñu ko waxam, sëñ Ba Jaxate ko wax. Keroog ba mu gas teen ba. Sëñ Ba Jaxate nag ba mu ñëwee nag ba sarax sa jàllee, ku baax day def bu xëyee, dañuy néeg bi muy ne, dañuy tàmbalee ritaxal kër gi. Di maasale tànk gunóor yi ak tànk mbott yi, di maasale ba ca sàkketu seng wa. Su ko defee ñu ubbi bunt bi, mbooloo mi ñëw toog, sës ci seng mbooloo mi ñëw toog. Bu mbooloo mi toogee ba mu def ay lawraatam, jàng alxuraan li mu def ba noppi, bu ñuy tëll tëll ci buntu néeg bi, moom Sëñ Tuubaa dox ba jub mbooloo mi, loo xam ne bu waxee ñu dégg, daal di taxaw nuyoo ni asalaamu aleykum wa rahmatullah, mbooloo mi fay ko, mu daal di toog jotaayam bu tedd boobu mu daan toog. Waaw. Ah, mu daal toog jotaayam bu tedd bi nii. Nii mu daan def nii.
Sëñ Tuubaa.
Moom Sëriñ Tuubaa.
Waaw, noonu la daan toogee.
Waaw, noonu la daan toogee. Ba nga xamante ni ñëw na ni asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Est-ce que
Ñu ni waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñëpp fay ko. Mu daal di yegg suuf. Sëñ Ba Jaxate ni ñokket ni asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mu ni si gépp muy sëñ Bay Jaxate. Mu ni wa aleykum salaam wa rahmatullah. Daal ni ñokket ni dugg ci néeg bi ne ratt tëj.
Sëñ Mbay Jaxate ne kees gu mu ayee suba, ñu ne ko kees sàngam la aye. Xool sëñ Mbay Jaxate bëgg gi mu bëgg Cheikh Fall te jàppale ko rek nag ci gan ñi koy gane si ci demuk moom Seynabou Ndiaye, moo tax loolee am ca. Dañoo benn woon. Mu defal ko kilifa, def ko mag. Ñu ne ko kees sàngam la aye. Ci suba sa ñu tàmbaliwaat nettoyé foofa, defar ba mu jag. Mbooloo mi ñëw toog. Sëñ Tuubaa daal di génn ci ñu tëll ci néeg bi, nuyoowaat: "Asalaamu aleykum wa rahmatullah." Ñu ne: "Waaleykum salaam wa rahmatullah." Sëñ Mbay Jaxate ni ba mu toog, sëñ Mbay Jaxate ni ñokket taxaw ne: "Asalaamu aleykum wa rahmatullah." Sëñ Tuubaa ni ko jàkkaat muy sëñ Mbay Jaxate, mu ne: "Waaleykum salaam wa rahmatullah." Dina ko fay nag, daal ne ñokket ñu ngi ci néeg ba, yoxoos ne ratti tëj. Xam nga loolu dang na moom.
Waaw.
Mu ne kees gu mu ayewaat, ñu ne ko kees sàngam. Fukki kees yi juróom, mu ne maanaam bis bu ne bu ayee ci gee kees ci waxtaan ak mbooloo, bu ëllëgee bu mu ayee ci gee kees waxtaan ak mbooloo. Mooy fukki daara Sëñ Saaliw yi juróom.
Ci xel ko.
Fukki kees ak juróom la woon njaareem. Sëñ Mbay Jaxate ñu defaat, sëñ Mbay Jaxate jëkkaat fa. Mbooloo mu ñëw fekkaat ko fa. Ko baax ki génn ni: "Asalaamu aleykum wa rahmatullah." Ñu ne: "Wa aleykum salaam wa rahmatullah." Sëñ bi daal di yeggaat suuf, sëñ Mbay Jaxate nokket ni: "Asalaamu aleykum wa rahmatullah." Sëñ bi fay ko: "Wa aleykum salaam wa rahmatullah." Ñu bërit sëñ Mbay Jaane ma ko wax ci am néegam. Waa sëñ Mbay Jaxate xam nañu kan mooy sëñ Mbay Jaane. Jëwriñ sëñ Mbay Jaxate la woon. Yal na ko Yàlla fayal. Sëñ Mbay Jaane ni ma, sëñ Mbay Jaxate ni ma sëñ Tuubaa nag saa yoo ko ne may ma mu may la. Ba sëñ Tuubaa bëggee ni wëriñ nag, mu ne ko nga may ma. Sëñ Mbay Jaxate ni ko nga may ma. Sëriñ Tuubaa.
Bismillah.
Sëriñ Tuubaa daa di dellu yeggaat suuf, toog fa mu toogal. Ni bisimilah. Mbooloo mi ngeen déglu ko. Sëñ Mbay Jaxate ne ko mbooloo mi de Mbàkke, mën nañu maa dégg, mën nañu maa bañ a dégg. Mën nañu maa dégg, mën nañu maa bañ a dégg. War na ko ne yow doo nga ma ñor. Te li may wax boo ko déggee mu baax.
Wér na de.
Mu ne ko bisimilah. Sëñ Mbay ne ko, sëñ Mbay Jaxate ne ko man de Mbàkke damaa jaar ci digg Manding ba dog fa tànkub aw rab. Ma xam ne rab wii ma dog tànk bi, rab wii ma dog tànk bi, ku ko xeeñ ba gis jëmm ja nga dàq ko ba jot ko, soo ko tëree rindi ko, boo xaree xol ba sa jëmm ja lay fekk ci biir, muy Cheikh Ibra Fall.
Allahu akbar.
Sëñ bi bind ni ko Babacar dellu ca, sëñ Babacar, sëñ Mbay Jaxate dellu ca. Damaa dox ci digg Manding ba dog tànkub rab, ma xam ne rab bi ma dog tànk bi, ku xeñ wewee ba gis jëmm ja nga dàq ko ba jot ko, tër ko, rind ko, soo ko feesee boo xaree xol ba, xol ba si jëmm ji ci biir xol rab ba nga koy fekk, muy Cheikh Ibra Fall.
La ilaha illallah.
Ci yooyu la.
Ci la ko sëñ bi waxee nag ni Babacar, mu ne ko Mbàkke, ñaari bayit laa ci indi nag, temps bi daa jot. Babacar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lëndëm du dox suñu digganteeti. Loo mën a def muy mbég ci man, lu ma def muy mbég ci yow, du nu ñaar. Ci la sëñ Mbay Jaxate xalima nga daw. Sëñ Mbay Jaxate bi ne ko sëñ Tuubaa waxee, lëndëm du dox suñu digganteeti, loo mën a def muy mbég ci man, lu ma def muy mbég ci yow, du nu ñaar. Mu daal di benn sëñ Tuubaa ci jàppee Cheikh Fall.
Ah.
Ci tënk ba.
Waaw.
Tënk bi wax ji.
Waaw.
Su li ci mujj, sëñ Tuubaa ne ko maay saytu caabi yi, maay saytu caabi yi, maa fi ubbi bunt ka tëj. Babacar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jox naa la tey bépp caabi buntu Babacar. Babacar ñëpp ko bu dër. Yaa ngi dégg loolu ni mu rée.
Wër na.
Babacar, maay saytu caabi yi. Babacar, maa fi ubbi ay bunt ak a tëj. Mu ne Ahmadul Xadim. Mu ne ko Babacar, tey jox naa la bépp caabi bunt. Bi ci rëy na nag.
Sëñ Mbay Jaxate.
Ni ko Babacar nëpp ko bu dër, sëñ Mbay Jaxate waye ko noonu ne maay saytu caabi yi, maa fi ubbi bunt ak a tëj, jox naa la tey bépp caabi buntu, ngëp ko bu dër.
Cey waa ji
Ni ko Babacar, mu ne ko Mbàkke.
Waaw.
Mu ne ko tey nga xam ni mer mu far moo gën ngërëm lu far.
Waaw.
Mer mu ñu effacé moo gën ngërëmul Yàlla lu ñu effacé. Mooy far. Mer mu far moo gën ngërëm lu far. Babacar, mbir mii xam nga nu mu demee? Sëñ Babacar ne sëñ Ba Jaxate ni ko bëgg naa ko xam de Mbàkke. Mu ne ko ni mu demee mooy nga am sa waay, taalal ko taal bu dul fay ci digg këram, sampal ko ndaa lu dul ñàkk ndox, ndaa lu dul fer, Taal bu dul fay ak ndaa lu dul ser. Nga xam ndaa yi saa su ne ndoxo ngi ci. Saytaane ñëw ne la sa waa ji dama bëgg ndaam lii di am ndox saa su ne nga simpi ko sànni. Nee nga simpi daala sànni. Seytaane wax la nga simpi ko sànni. Mu ne damaa bëgg taalam bii nga ko taaleen ci ëttam bii te taal bi di fay nga fay ko. Nee nga fay taal ba. Seytaane dem toog. Daa mel ni kon xolam seet na li mu doon def, def na ko. Nee na nag nga daal di koy ñuddal jantum njolloor ba mu tib ab ëttam, jantum njolloor bu dootu so. Ñuddal ko ak dex ba ci buntu këram, dex goo xam dootu fer. Seytaane dir si ne la hey yow kat sa waa ji bi ma la nee fayal taalam bii waxuma la nga ñu di ko jantum njolloor. Bi ma la nee simpil ndaa lii sànni waxuma la ngeen di ko ak dex. Nee nga ne seytaane hey waay la nga bëggan ci saa waay ba nga ma ko santee def naa ko. Kon nag bàyyi ma may ma def li ma bëgg ci saa waay. Sëñ Ba Jaxate liggéey Cheikh Fall ba loolu ci sëñ Ba Jaxate amee. Bisimilah.
Dëgg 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 de sëñ Maodo.
Xam naa sëñ Jili Jaañ moom xol baa ngi sedd.
Waaw, maa ngi koy siyaare.
Wër na, Xol baa ngi sedd bii ndeysaan.
wallaay wallaay. Sëñ Ba Jaxate.
Wallaay wallaay, di si siyaar bu baax a baax nag soxna Soda Jaxate. Moom mi ñuy topp moom it. Xam nga Baye Mbaye kii Baye Moustapha lii gën a firndeel rek.
Te dégg nga Te xoolal ci sëñ Bay wax.
diggante ñaar ñooñu xoolal. Waaw.
Ndaw rekk la. Lu ne ràpp ak mag. Mag ma mag ca ña mag. Mu def ci man buuti mag may mag te naa te ne ndaw. Sëñ Ba Jaxate ràpp Sëñ Tuubaa Seex Faal.
Ci waa jile. Waaw. Dellu ca.
Waaw.
Ndaw rekk laa. Lu ne ràpp ak mag. Mag ma mag ca ña mag. Mu def ci man buuti mag may mag te naa te ne ndaw.
Saral ñu ko.
Saraa gi mooy ndaw la ndax Sëñ Tuubaa ko mag, Seex Faal ko mag. Baatin Sëñ Tuubaa baatin ñëpp ndaw nañ ci moom. Nee na mu def ci mu booti mag nag xoolal maa ngi saytu caabi.
Wér na.
Maa fi ubbi bunt kese. Jox naa la tey bépp caabi bunt. Nëb ko bu dër.
Wér na.
May mag nag te naate ni ndaw ndax ndaw ba du fa jóg. Sëñ Mbay dellu wax ni ku gàtt laa. It ku ñu fab jébbal ko sut ci ñu sut mu fab ma sànni ci waggam may wax ak ña ca kaw.
Ci waa jile. C'est
Ku gàtt laa. Ku ñu fab jébbal ko sut ci ñu sut mu fab ma sànni ci waggam may wax ak ña ca kaw.
C'est
Kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Tubarkalla, comme ni ma la xam nga firndeel li bàyyi sëñ Aline Badara li wax ci ndax man yaa Sooda Jaxate, soxna Sooda, xam naa mi ngi bàyyi xel. Waaw, ñu koy ziar bu baax. Xam nga soxna Aminta Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mooy waajuram. Te Baye Mbeyken xam nee na ma bis ba leen sëñ Modou Sa Fall bis ba mu koy jox sëñ Bay Jaxate, nee na ma keroog say nopp doom mun a ma fa fekk naa ko. Moom ci mag yi Cheikh Ibrahima yi, mag ñi fi mujj sëñ Moussa Fall la bokk, góor gi Mbeyken xam mu ne ma guddi googu la leen sëñ Moussa Fall joxe yóbbu kii xuru Mbàkke, jël soxna laa la jox ko sëñ Modou Mbodj. Mu ne ma guddi googee keroog fekk naa ko. Xam nga waaye firnde li mooy loolu. Kon firnde li mooy diggante sëñ Bay Jaxate Cheikh Ibra, yaa Sooda Jaxate moom firnde la ci. Yàlla na ko fi Yàlla yàgg. Ndax sëñ Bay Jaxate way juróom soxna Aminta Fall Cheikh Ibra.
Waaw, di si ziar bu baax Sëriñ Bassirou Fall alquran.
Di ko ñaanal bu baax nag sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax a baax te wéral ko. Di ziar baax sëñ Seexuna mu sëñ Fallu. Moom it xam nga sëñ Bay Jaxate maam moom mi ngi ñuy topp bu baax a baax. Di ziar soxna yëm mu mbooleem njabootu sëñ Bay Jaxate yëpp. Di leen ziar bu baax a baax a baax. Di ziar sëñ Abdou Fall Roqee, xam nga xuru Mbàkke moom ku ko tudd tudd sëñ Mortala Fall. Xam naa sax jamono yi ñi ngi waajal bisam.
Sëñ Mor bi nga xamante ni ñu ngi wax li ñuy wax miraas sans Seex Xuru Mbàkke boobu jox ko woon kenn ndax boobu sëñ jox na ko dara rayim ba noppi. Waaye sëñ Mor nag dafa wax sëñ Moussa Fall ni ko Xuru Mbàkke su dee sarax nañ ma ko sarax, su dee jaay nañ ma ko jaay, su dee maye nañ ma ko may. Waaw. Lu ne dafaa xewe mooy pekku sëñ Tuubaa. Waaw, ko gën nga bàjjit Aminta Fall moomee ngay wax mooy firnde lii. Xam nga ni jëm solo su tedd la.
Waaw.
Kon bu ko maam ci Ibrahima Fall jëlee jox ko sëñ Mbay Jaxate, ku li ga dëgër na. Mbëggeel ga dëgër na, cofeel ga dëgër na. Soxna Sooda yal na Yàlla guddal aw fanam.
Baye Moussa looy tàggoo?
Waaw, tàggatoo bi de moom xanaa sant tey gërëm. Sëñ Jiili Jaañ mi nga tudd léegi. Sëñ Mbay Jaxate rek lay bége.
Wër na, wër na. Waroon naa barkeelu sax si ligne bi waaye gis nga ni mu mujj demee, ni mu mujj demee.
Nu ngi sant tam koo xam ne xam naa bu ëllëgee nu indi ci ay wax. Incha allah. Ku ñuy wax sëñ Cheikh Mbacke Lay. Sëñ Cheikh Mbacke Lay maanaam sëtub sëñ Mor Kumba Kana.
Sëñ Mor Kumba Kan tam ak sëñ Mor Warxa Kan, ñoom tam dañ doon wëllëri maam Cheikh Ibrahima Fall ba mus leen a liggéey loo liggéey bu xóot te diis. Alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi koy siyaare te mu nekk Caaroy sur Mer. Moom tam ku ko sell la te bëgg doxalinu sëriñ bi. Di ñaan tam suñu sang yàgg fi. Cheikh Moustapha Fall yàlla na fi yàgg. Sëñ Cheikh Jëm Fall yàlla na fi yàgg. Cheikh Seydi Muxtaar yàlla nañ fi yàgg. Saa borom guddal fan yi te wéral cër yi te saxal ci seen ginnaaw te defuñu seen ngërëm. Ngërëmul Yàlla daal yàlla nañ dox suñu diggante ak ñoom. Ngërëm lii Cheikh Moussa Mbacke ak sëñ Fallou Ndiaye sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall ak seen sëñ Moustapha Fall Ndiaye Cheikh Fall am ci diggante raay bi ak jumaa ji. Sëñ Mbay Jaxate am ko diggante ak sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngërëm loolu nag yàlla na ko am ci barke bis bi rek.
Amin, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Baye Moustapha Seck, ñu nit ni nga seddalee suñu xol, seddal ko mbokki téléspectateurs yi seen xol. Man moom benn aajo laa lay ñaanal, muy yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye am waruwaay woo xamante ni, waruwaay woo xamante ni fooy demati moo lay yóbbu si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ngi koy dagaan di ko tubbee suñu biir xol. Loolu it moom lu jàppandi loo xamante ni moom Yàlla na ko Cheikh Ibrahima dogale.
Waruwaay moom bu ko murid yi déggee léegi mu saafara moom.
Mënut a ñàkk, ndax ni muy soddalee seddalee xol yi doomi aadama yi.
Sëñ Tuubaa dañu in saa taajilu amrin kaana saa ajalin aw saa taajilu yubta ilal xiini.
Alhamdulilah.
Yàlla bu ko soobee dogal mbir, daal di koy gaawi, mbir ma daal di am ca saasa. Su ko soobee mu diggee ko, kenn du ko mën a tax am lu dig ba daa jot, waaye rafet naa ci njort.
Waaye nag sañ nañoo ñaan si kattanu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ne moom rek la ñu gëm, moom rek la ñu yaakaar. Loolu dikk léegi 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 léegi, barki maam Cheikh
Xam sëñ Aliou Badara, dogguma la, waaye ku mel ne Baye Moustapha nga xam ne saa su ne suñ ko soxlaa rek, buñ ko waxee ne ko tey Baye Moustapha dañ laa soxla woon ci jotaay bi, mu daal di jóge Touba.
Dëgg la.
Te xam naa ne wóor na ma ne daa yéeg wàcc gi métti na Surtout mag ak wëlbati ko waat tamit, ñu jóge waat Pikine itam, ndax fa lay wàcc dal ba waxtu yi mu ñëwaat fii.
yéeg wàcc ci mag. Te lim ñu war a wax dafa bari.
Waaw, loolu
te bàyyi nee na ma, wala diw mi nekkoon ak Cheikh Ibra, wala nekkoon ak Sëñ Tuubaa nee na ma, loolu dara gënu kaa wër.
Su ko defee daal di la ñaanal bu baax a baax.
Yàlla na suñu borom
La ca des ab dénkaane lay doon. Dénkaane bi mooy nan xam daal Pastef mag ñi. Suñ la koy wax du looy dégg ci ay nopp dong. Nu feddli Pastef, fas yéene jëfe ndigal tey mooy ay tere. Te jëfe ndigal li muy mel ni mel ne lu jafe, maanaam mooy tere gën a jafe. Fas yéene jëfe ndigal di mooy tere. Loolu daal mooy su bàyyi ko.
Jaajëf sëñ Alioune Badara, jaajëf, di jaajëfal bu baax mbokk yi ñu doon topp rek. Xam nga sëñ Abo Mbacke moom Serigne Modou Aïssa mi ngi Fatick, waaye moom dafa ne Cheikh Ibra Fall rek lay dund, te saa su ne du bàyyi, day bàyyi xel jotaay bi, di ko tardi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Baye Fallou sëñ Modou Aïssa. Sëñ Abo nee na moom ba tey day lakk, day takk la xasaay moom, tubaarkàlla. Mu ne ko loolu nag Cheikh Ibra toll noonu. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem njabootu sëñ Babacar Ndaw yëpp nag, di siyaar ak a ñaanal njabootu Baye Talla Ndaw, moom Baye Cheikh ñoo bokk ndey ak baay, da ko tàmbalee ci sëriñ Mbay Ndaw, sëriñ Assane Ndaw, sëñ Ablaye Ndaw, sëñ Abdou Sakour Ndaw, ñoom ñëpp. Ndax fan yi sax ñi ngi waajal bis bu ñu defal Baye Talla di ko fàttaliku. Xam naa yàggutu, defe naa alxames lay doon. Di leen jaajëfal te di leen ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér ak xéewal ba le seen wayjur woon liggéeyal Cheikh Ibra, liggéeyal ko sëñ Mor Talla Fall, lépp mu feeñ ci ñoom. Waaye di beral nuyoo akub siyaar sëñ am di ndaw, ñu ñaan suñu borom ba ko fa yàggal bu baax a baax, di sàkku ci murid yëpp ñu ñaanal ko, di ñaanal baax mboolem njabootu Baye Cheikh gi yëpp, fàttewuñ kenn, di jaajëfal ñëpp nag, mboolem ñu doon topp, bàyyiwuñ kenn. Waaye Baye Khalifa Fall nag ñu ngi koy
beral nuyoo ñu ngi koy ziar bu baax, ndeysaan.
Jaajëf.
Sëñ Xalifa bëggul sax ko tudd, waaye maa ko tudd, ndax wolof dafa wax ni jëf yu wone làmmiñu borom sobe la ca, waaye làmmiñ ña koy seere ñoom seere la ca. Day jëmm joo xam ne yal nag nañ ko ñaan saa borom guddal fan wér ay cëram ak mboolem nag njabootu Sëriñ Assane Fall gi, ay baayam yi ànd ak sëñ bi ak ay magam ak ay rakkam, ndax ndogu yi nu muy toll, nu mu mën a toll, sëñ Khalifa Fall moo koy coordonné. Fi mu ne sëñ am di jéem a xam fu dërëm di dugg wala fa ab tànk di dugg. Magam yi fi nekk tam ak lépp loo xamante ni sëñ am di Khalifa Fall rakkam jox na ko ko, wala ab taalibe wala ab seex wala sopp wala wëlëre, sëñ Khalifa koy womat ba teg ko ci aw yoon woo xamante ni benn dërëm bi ci ni mejj te dara du ci jàddali tax ñu indi ko. Kon nag xel ma ak coono bi, yal na ko sama borom fay ak
Di ko ñaanal bu baax a baax ak sëñ Alaaji Fall ak mboolem njaboot gi yëpp rek. Tubaarkàlla, jërëjëf.
Di ziar bu baax a baax nag kon yaa Awa Gaye, soxna Awa Gaye, duñ ko fàtte mu ba soxna Astou Fall, waaye ziar bu baax Baye Xalifa Maajox, duñ ko fàtte benn yoon moom tamit, di ko ziar bu baax a baax. Sëñ Mamour, xam naa ni laataa ñuy ñaan ziar mbokk yi ñu àndaloon si liggéey bi, Waaye di ziar ak ñaanal ak sàkku ñaan si Serigne Cheikh Ngounda Fall, sunu borom gën a guddal fanam te wéral ko moom ak njaboot gi yëpp, mu yàgg si kanam njaboot gi. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, li mu yéene liggéeyal maamam mu def si lu kawe njortam, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Abdallah Baye Fall moo nekkoon si caméra bi, àndoon ak Serigne Sadekh Diallo si caméra bi. Di ziar bu baax a baax nag Serigne Masek Diagne, moom si Jazbul Murid la bokk. Waaye te ziar bu baax a baax Serigne Assane Fall si wàllub réalisation bi ak Serigne Lamine Ndiaye mi nekkoon si wàllub régie bi. Te xam ngeen ne émission bi kon dellu si na, di bëgg te namoon leen lool wax dëgg Yàlla, te lépp xéewal la. Baye Moustapha Seck, li ñu waxoon rek, sunu borom gën la fay yàggal te nga ànd ak wér, te jàppandil sak déplacement ngir ñëw lii nga xamante ni yaa ngi ñu koy defal, di ko defal mbokki jullit ak mbokki taalibe, lépp ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, nga yàgg koo taxaw sunu kanam. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.